Daara ji sax. Modou Lo bu ne xale yi pareegul pour bàyyi leen làmb. Bombardier, Tyson ne woon na ma xale yi ndaw yi moytu.
Waaw, waxoon na loolu de.
Bombardier ko fi jële. Bombardier ne ko xale bi dëkk Mbuur màgg na.
Waaw.
Sëll bu ndaw la ñu waxoon, combat ba sottiwut.
Dëgg la.
Ñu ne càppaacoli ñëw na. Déglul woy càppaacoli doon na bàyyam ngay dégg foo toll.
Waaw.
Waaye Modou Lo du doomi mbër.
Dëgg la.
Wala bu amee maam yi mbër yëgunu ko. Waaye jom yi mbër ak fullay mbër a ngi ci moom ba mu doon lii mu doon.
Dëgg la.
Départ am dañ ne woon matul mbër. Lu mbër di am ci làmb, Modou Lo téye na ko.
Billaahi.
Ba jox Parcelle roi des arènes. Modou mooy mbër bi départ ci Sénégal ci lu sama xam-xam toll. Keneen ku ma ci ëppale xam-xam nag dama ci wax. Ku tàmbalee 1 ba 15 dooree daanu. Moustapha Gueye, Balla Gaye numéro 1 wa ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Wekki bëñam. Wala déet?
Dëgg la. Dëgg la.
Yékini ay combat am sorante nañu.
Waaw.
15 combat la yem.
Dëgg la.
Balla Gaye daan ko 15 ans yi. Modou Lo nag moo tàmbalee 1 ba 15, Balla Gaye feree na ko. Kon gàcce ngalaama. Balla Gaye 2 mi sixième combat am, xaw ma quatrième combat am, dañ koo daan. Modou ba 15e lay door a daanu. Kon jàmbaar la. Gëm-gëm ba mu wax nag ba tax mu ne bàyyi ko xale yi. Man abu dama naan Modou xale yi du xale ci ñoom de. Teel a bëri la ci làmb rek, tur bi màgg.
Dëgg la.
Am na magam bu jigéen boo xam ne jamono ji may kalandoo, su ma ko bëggoon kaañoo dama ko daan wax rakk Modou Lo. Du ma wax turam nag, xam naa ko bu baax. Kon Modou du mag. Bokkul mbër yi may jeexi. Abu dem naa mbapat, Modou Lo mii ñëw, ñu ne ko demal ci xale yi, loolu seetaan naa ko man. Bi Balla Gaye 2 di daan Papa Sow ci mbapatu Père Birahim Ndiaye fii, boobu Modou bi mu ñëwee binduwul fi mag ñi bindu. Dégg nga ma wala déggoo ma? Teel a bëre nag dalay def mag. Teel a siiw dalay def mag. Léeg-léeg sa tur wala sa jëmm yegg fu say at yeggul.
Dëgg la.
Ñu def la mag. Bari na mbër yi mu dal fii. Benn ci Eumeu Sène, ñëpp dañoo defe ni mag la, waaye teel a bëre la. Waaw, Modou Lo it noonu la demee, waaye Boy Niang ni mu terrassé Balla Gaye 2 bërki Dembo Ndiaye, bu ko Modou Lo xeebee xeeb musiba.
Dëgg la.
Ndax defe naa ni Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon, Eumeu Sène daan Balla ñaari yoon. Waaye Boy Niang daa daan moo Balla Gaye mi daan Modou Lo ñaari yoon janoog Modou Lo.
Dëgg la.
Modou Lo yor lu mu soxla. Cappaaculi nag doon na baayam. Ah, doon woon na ko ci biir, ndax dama ne Boy Niang 1 moo daan Balla Gaye 1.
Dëgg waaw.
Boy Niang 2 moo daan Sa Thiès, Boy Niang 2 moo daan Balla Gaye 2.
Te dëgg la indi woon.
Waaw, ñëw nag war a àndaat ak dégole ki mbokkam janoog Modou Lo mi nga xamante ne ni boo xoolee ci staffam ay magi ko ñama nekkoon mbër mu di leen topp. Waaye tey boo xoolee ñi ko wër ñëpp di gone, ka ca gën a fës di Papis du mbër, waaye fuguy mbër ak ami ndam la ñuy doxee.
Dëgg la de.
Li Modou Boy Niang di bëre gooto gooto dafa arrangé Modou Lo, ndax olof nee na gooto gooto yàqul deru bëy. Benn benn bi mu Boy Niang di bëree, Modou Lo day bëree benn benn te dañ ciy dem, waaye damay bëgg ñu daje.
Mu garaaw.
Waa njarndeem lay doon, ndax Modou day xeexee ci suuf ba ci kaw. Ba nga defee ni loxo yi jeex na, muy ñëw ci suuf.
Perkil ba baaxul de.
Waaye Boy Niang day liir comme génn ci xeexu Tapha Tine, xeexu ku ne war na cee mën a génn. Njarndeem la.
Mais Modou Lo mi ma gis muy lëmm ay sol ay yëre ibaadam, teg ay kaamilam di jàng. Di gaal rasulillahi, di dem ci jàkka yii, di jiite yi, di noddu. Est-ce que mun na daan booy yi jamono ji, booy yi xam ne ci mbeex mi la ñuy fanaan ko dégg bëccëg?
Abu Modou Lo defe naa suñ ne Mamadou Mouhamed la de.
Waaw, dëgg la de.
Ndax mbër warta jàng alxuraan?
An kay.
Yow solo woon jàllaabe.
Waaw.
Jullit warta sol jàllaabe.
An kay.
Boy Niang warta sol jàllaabe.
War na koo sol.
Boy Niang warta yor sikkim. Boy Niang warta dem ci jàkka yi. Mais man damaa jaaxle ci Modou Lo ibaadu la.
Ah, Modou Lo dañuy léegi imaam la, day noddu.
Muhammadu la ñu wax la tudd Muhammadu. Ki gën ci nit ñi lañ ko tuddee tur boobu, wala déet? Kon war naa jàng alxuraan.
Dëgg la.
Bu sport gagne-pain am jotee mu takk dem soli ko.
War a xam diine.
Abu léeg-léeg gis joueur football bu dugal su jot ci biir terrain bi, ndax foofu place su jot la.
Dëgg la.
Léeg-léeg gis mbër mu takk ngemb daan su jot ci arène ba, ndax place su jot la. Waa léegi mbër muy su jot ci biir géew bi aaye luñ ko, mbër muy dem ci jàkka jàng alxuraan ñu ne léegi dafa changé, ibaadu la. Wala Modou bu génnoon àdduna tey, yàlla na yéex, dafa bëgg nit ñi takk ngemb yor kooram.
Bëgg ko de.
Abu mosoo gis professeur bu dee ay élève am topp ko ci ABCD.
Amul de.
Woowi leen jànkat alxuraan yi. Modou jàngal de, jàngal de. Boy Niang it bu la jàng Modou Lo bii ndax ba tax nga defee ni ibaadu nga de. Wala déedéet, jullit la.
Waaw.
Ni Modou Lo di téye kaamil jàpp ba set sol jàllaabe, loolu la waree Boy Niang ak ñun ñii.
Dëgg la.
Bu kenn sukkandiku ni Modou Lo ibaadu la, déedéet, jullit nga, jàngal. Bëree lan la xamee.
Boo ko bàyyee wor li la fal, te ku fàtte la la fal, olof dafa ni. Kon jeex na. Modou lu ko fal? Ah, mu ngi ci saal yi de ak géej gii. Boo fi toppoon tuuti peexum baylaay mi, boo ko toppoon ba Yoof gii, bu ngoonee di nga fa fekk mu takk ngem di ñàkkanteeg booy de. Xam na li mu jël de, 20 million ak lu teg. Abu ay caaxaan mayewu ko de. Te Boy Niang loxo bi oyofut de. Boy Niang loxo bi oyofut de, rawatina buñ ci raxasee mankaan yi takkal ko ko. Bu Modou entraîné wul, ñu naan kaan Ibadu nga bu la Boy Niang dóoree parcelle jooy.
Bu ko xaañee de.
Non, mais nag naa xama ñaar de. Combat boo xamante ne man yaakaaruma ci xeex bu bari, waaye bëre bu rëy gis naa ko.
Bëri bu rëy dina ci am. Modou Lo kenn du jël tànkam.
Non, dinañ ko jël, la fay amay xew mooy jaaxal.
Kenn du mbër mu ñuy fiile.
Eumeu Sène ba mu jëlee tànkam gis nañ la fa xew. Ba ci Balla Gaye 2 mi bi mu jëlee tànkam gis nañ la fa xew.
Da koy bàyyi.
Ndax it Boy Niang mus nañ koo jëli?
Mosuñu koo jëli de.
Ndax Modou Lo da koy jëli wala ndax Boy Niang day jëli si? Waaye li ma wóor ba wóor na Boy Niang nangul Modou faveur am. Modou na respectel Boy Niang faveur am. Abu Boy Niang seetaan nga combat am ak Brise de Mer?
Lam bëri foofu du ko bëri ci lamb.
Boo compté di nga fa gis 12 actions yu bokkul.
Dëgg la.
Ba mu génn ca, parce que boobu dañ ko ne Brise de Mer loxo bi daa xor. Mu ko appel ko daw bëreeg moom.
Moom nag mbër mu bëri ay sarañ sarañ la moom Boy Niang.
Waaw, mais
Pourtant ba ci contre Balla Gaye mii nag def na fa trois clés yu bokkut.
Bi Balla Gaye jëlee Boy Niang tànkam boobu, Boy Niang ci genou Balla Gaye la dóor tànkam bi.
Dëgg la.
Pour Balla mën a yebbi nit ñi defe ni bëriwuñu, bi mu dellu see da koo plaqué ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Waaw.
Da ko gën a pëtëxal.
Waaw, te boo xoolee ci taxawaay Boy Niang moo sut Modou Lo. Kon bu mu nangu Modou dugg ci tànkam. Ndaama bu riiree ci tànki njool, balaa njool mee xam mun na koo dëj.
Modou mbër mu musa am accès sa ngemb 100% da lay dóor ci suuf.
Dama ne la abu li Modou Lo bëre ci mbapat mënu koo bëre ci arène.
Te Pikine dañuy yabuñu parcelle de.
De est-ce que Pikine mës nañoo, Modou Lo mës naa ñàkk biir Pikine?
Moo ma jaaxal.
Modou kenn ko daan Géejawaay muy Balla Gaye 2. Eumeu Sène bi muy toj Modou ko daan. Bi mu naan jox leen ma ñaari soose yi ma defar leen, nit ñi gëmuñu ko woon, waaye daa ñëw confirmer ko, Modou Lo da ko daan ñaari yoon ci ñaari jël yi bokkul. Pikine nag suñ fa gisee ku daan Modou Lo nañ ma wax.
Amu fa.
Kon Boy Niang 2, ah, xaw ma na da ngay relever défi wala da ngay ñëw fay bor bi, waaye am nga champion. Modou it ki nga am tëlewul ndax rampé ko andi fii mu ne. Boy Niang mooy xale bi njëkk am chance dugg ci VIP yi génn ci.
Dëgg la.
La de guerre lam fa def gis nga ko. Tapha Tine nam ko ñàkkee mu ñëw mu ne bu ma kenn jugé ci mag Balla Gaye.
Dëgg la de.
Waaye combat la boo xamante ne abu danañ defaat jotaay comme nii.
Waaw. Ngeen jege.
Non, dañuy xeex, dañuy bëre, man maa la wax lii. Te Modou ngi entraîné depuis bi mu taneeg léegi.
Modou kay moom musul jóge ci.
Boy Niang jógul ci entraînement te day gën a am doole, ndax ku jóge ci Lac de Guiers jox la Tapha Tine, nga jóge ci Tapha Tine di préparer Balla Gaye 2. Kon Boy Niang bu indaatee benn forme bu dàqul bi mu indi ci Balla Gaye 2, duñ ko songu. Déggool ak Cheikh Mbacke la ñuy songu, ndax dafa war a changer.
Dafa war a changer.
Waaw.
Dëgg la Galaye.
Abu bëgg naa léeg-léeg tamit ñun ñëpp nag ñi ci presse bi ñuy waxtaanee comme ni ñuy waxee ponkal yi. Bàyyi ma njoon bébé Saloum lu jara waxtaanee la.
Waaw.
Ni nga ko defee Sa Thiès Reug Reug.
Waaw.
Noonu la ko armée bu benn baraag yelloo ak adversaire am.
Dëgg la.
Général Malika. Noonu lañ ko yelloolee. Zarko noonu la ko yelloowee. Ada Fass.
Dëgg la.
Ba ci Mbacke Faye mi nga seeti. Mais buñ jàpp ni ci kaw rek la ñu war a waxtaanee. Déedéet, nañuy jël combat yi ndaw yi. Cheikh Super Jamono Boy Say dël njar neem la lu jar a waxtaanee la. Parce que ku ne am na qualité. Fa la Balla Gaye ak Modou Lo toll.
Waaw.
Di jaale waale sëñ Modou Niang, ndax champion boo fi dégg jaar nga ci ay loxoom. Yàlla na suufu Touba oyof ci kawam, ñang baaloo yàqul wàññiwul daa yokk. Musoo ñëw làmb sëñ Modou Niang, ñun ñii ñu ne sëñ Modou bàyyi na fi liste.
Amul de.
Yàlla bu mu gis liste bu koy jaaxal yamal xiyaam.
Des fois nga ñëw làmb sa làmb jeex suñu mu ne xaaral ma jox leen tapaas ngeen ñibbi.
Léeg-léeg nga ñëw ci promoteur boo xam ne jëli nga ay mbërëm ba tàyyi, mbaa nga jël ko interview tey da ngay taxaw buntu stade ñu téye la ci làmbam.
Bari na ci.
Man dal na ma.
Mag mi def may dal des fois.
Waaw, kon nag nañ xam ne li ma waxoon am ca arène nationale. Abu boo duggee suñu kër yi, télé jàmbur ngay fekk suñu doom yi di ko seetaan.
Dëgg la.
Ay yeneeni télé yu dëkkul ci réew mi, doo ci gis RTS, doo ci gis yeneen i télé. Lu tax ma yem ci RTS kese mooy ñun ñëpp ci bokk yem.
Dëgg la de.
Yeneen télé yi galaaye ko moom baa Abu Sefa.
Waaw.
Waaye RTS Sénégal ko moom.
Sénégal ko moom.
Télé ci poos nag mooy lii moo xew.
Moo xew.
Nañ ci góorgóorlu.
Na ci gaay góorgóorlu, na ci gaay góorgóorlu. Galaye Mbaye, loolu am na solo lool, kàddu gi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee. Ah, Galaye, ñu Tapha Tine Bombardier.